Ñu daal di koy door ak ponk yi ñu jikkoon mbirum Ñoo Lànk ak évolution bi ci daal di am. Étudiants yi ne dañuy amal ëllëg itam bés bi ñuy fàttaliku yenn ci seen ndongo yi faatu woon ca champ de bataille ba foofee. Bi ci des nag mooy wàllu déguerpissement yeeg coow ak difficulté yi ciy daal di nag aju ci 88 lay doon 628 98 98. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Bàcc Siis Kër Madar.
Bàcc, ñu ngi lay dalal.
Maa ngi lay nuyu Ousmane kii man Ousmane Adama. Adama, marché yi dina gën a yaatu de.
Ndax lan?
Bu ñu marché courant ba pare. Aquatech mi yore forage bi. Dëkk yi am forage bi yëpp dinañ marche contre ñoom. Ñun Kër Madar lay tàmbalee. Loolu waaw.
D'accord.
Aquatech, état bi da koo dénk forage yi. Forage yi di panne, muy encaissé xaalis te du ko defar. Loolu moom mënut a nekk. Ñun sunu forage bi mu paanee, ñun dañoo wekk sunu moteur. Daal ñun dañuy changer moteur bi. Yóbbu ko ba pare daal ni commandé nañ moteur ñëwagul, loolu mënut a nekk. État du Sénégal la ñu amal affaire.
Dinañ dikkaat ci boobu.
Ok, voilà, jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, kon moom loolu la waroon am, loolu nag du woon thème bi, xëy na daf ko ci dugal. Ñu xaar keneen, ñu jël ko ci ligne bi. Ñaari ponk wàllu allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waaw, ñu lay nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi.
Di nuyu Saloum Saloum sama xarit, di nuyu Aliou Diouf ca France. Bon, di wax ne maanaam manifestation bu suba bi, na ñëpp génn. Na ñëpp génn parce que Guy Marius Sagna war nañ ko delloo njukkal, waruñu gën a gore daal. Ñiy wax nag waxu université, xaw ma lan moo fa xew. Nañu xam ne marche bi dañ ko autorisé, préfet autorisé na ko. Ñoom du ñu wax fi ñuy tàmbalee wala fan la ñuy yem. Préfet moom mooy wax fan la marche bi tàmbalee ak fu mu yem. Foofu laa yem ci biir. Bon, ma ñëw nag di wax waa Colobane yëpp nañu préparer marche bi comme ni ko suñ jarbaat ak suñ doom yi waxee. Ku mënul ñëw sax nga yor sa lu xonk sol ko. Waa Ndengleer nañu ñëw, waa Khombole nañu ñëw, parce que dama jàpp ne Colobane gaa mën nga yor benn portable wala ñaari portable, mais ñoom du ñu ay bandi de, taxawaalu ñu tam, ay kër lañu yore, seen i soxna lañ yor, seen i doom yor, seen i papa di joxe addiya. Sax màggal dañuy joxe addiya di ko yëpp sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ Tuubaa, di jaamu yàlla, mais taxawaaluñu. Bàyyi leen yàq der bi. Waa Colobane même bu ñu doon taxawaalu sax, état Sénégal moom mooy responsable parce que moo leen waroon jox liggéeyukaay. Dañuy te nag gis nga maanaam xeebaate bi nañ ko bàyyi ak yàq der bi ak beew. Beew baaxul, yàlla bëggul ku beew. Mën nga yor sa cantine wala say million, ña ngay xas ñoom buñ defoon yow nga yow benn muus bu ndaw sax yoroo ko sa kër bëgg a xas doomu aadama yi, loolu baaxul. Ñun dañuy liggéey, yor suñu ñaari jabar ak suñu njaboot ak ñeneen ñu mel ni man ne Colobane taxawaaluwuñu. Ñun dañuy liggéey, di liggéeyal réewum Sénégal, di daan suñ doole, sàcc ñu, yalwaanuñu, sàmba mbay mbayaanuñu, soxlawuñu dërëmu kenn. Ñun suñ alal, suñ ñàkk la ñuy dundee, te lu ñu bëgg a wax dinañ ko wax. Nañu bàyyi yàq der bi, xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Man am naa droit wax Xombol, am naa droit wax Ndingler, bàyyi kenn mënul Xombol.
Kii sëñ bi Maram.
Voilà.
Waaw, nañuy wax ci thème bi, bàyyi di.
Non, ci thème bi laa, parce que Adama, barki démb dafa am ku ma dugg cité sama tur.
Waa, tey ñu ngi tey weesu nañu barki démb. Waa, nañu bàyyi yooyu. Fii ku fi cité tur dagg nañ la, kon nag moom it bu cité dañ koy daal di dagg. Yooyu moom ñàkk xam ni yëf yi di tëddee ak bañ a àddu ci thème bi moo koy waral, te it gënaluñu. Ñu jël keneen ci ligne bi, ñu daal di koy déglu. Allo.
Allo, salaamaaleykum sëñ Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Waa kay, ñu ngi delloo ziar.
Sëñ Adama, ci manifestation laa bëggoon wax. Benn am na un jour ma ne la société civile Sénégal. Xam nga lu tax fu ñu organisation manifestation mu tële? Parce que dafa am ñu leen di rax ñoo xam ne mbubbu politique gu démb moom la ñuy sol, utiliser ko, dikk ne société civile lañ bokk. Parce que boo déggee société civile nga dégg ñu ne aar li ñu bokk authentique, nga xam ne déjà bon sëñ Adama problème am na. Parce que day mel ni bon ñaari aar lu ñu bokk am na. Bon, am na problème. Te damaa jàpp ne boo dee kaasal réew mi, war ngay jiital intérêt réew mi, ba ñu jiital sa intérêt bopp, sa intérêt parti ba nga bokk. Sénégal yi fal tànn nañ ba pare, ñu ne courant yokku na. Man defe naa ne ki far si Macky Sall ak ka far si Abdoulaye Wade ak ki far si Sonko, ñoom ñoo war a bokk benn point de vue bi, muy point de vue consommateur. Waaye nag boo bëggee décrédibiliser ki nga xam ne tey day far ak Macky Sall, jàpp ne dafa kii, wala kii far ak Sonko jàpp ne dafa contre wala kii, man jàpp naa ne yaa problème société civile amu fa. Te man dama si remercier ñi def léema différencier, parce que dafa jot ñuy différencier. Di remercier tamit étudiants yi nga xam ne tey xam nañ ne ñoom lan moo leen war a tax a jóg, jàng moo leen war a tax a jóg, wala ay politiciens jël di leen utiliser. Parce que.
Opinion boobu ñuy éclaircir, indi loolu ba opinion bi xam ko. Ñoom loolu du seen mbir. Bu ñu waree manifester, am nañ droit ñëw comme un manifestant, mais pas comme un étudiant. Bu jàng jotee nañu jàng, bu dee manifestation dafa jot, ñoom dañu weex donc ba pare. Bon, war nañu man di toog kaa yu dem bu amee nii ñu taxaw wane ne askan wi tey bu manifestation jotee ñu xam ne lii manifestation la, waaye bu jàng jotee ñu xam ne lii jàng la. Su may daaneelee daal, société civile bu Sénégal bu ñu bëggee am doole, nañu bàyyi xel seen bopp, di bàyyi politicien bi nga xam ne tey intérêt personnel wala intérêt partisan lay jiite, dikk di leen.
Waaw, ñu xaar keneen daal nay matal Assane. 88 628 98 98, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ibra, Golf Sud.
Ñu ngi lay nuyu waa ak waa Golf.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Man de li ma leen di wax mooy leen loo xam ne lii ñii ma gis ci télévision bi dafa am ñoo xam ne ñii dañoo yiwul ba bëgg a woo nit ñi nga xam ne ñoo yiw pour maanaam ñu fekk leen ci seen manifestation yi. Nit ku yiw day sol lu yiw loo xam ne lii bu wootee ay nit ñu yiw mën koo wuy ji, ñuy kaas loo xam ne lii war nañ koo kaas.
Waaw, ñu daal di dem ci leneen. 88 628 98 98, ñu jël beneen auditeur. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Alaaji Adama Ndione, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi.
Moussa Ciss Morola.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Alaaji.
Soxla ñu waa Morola yëpp.
Waa.
Ñaan jàmm ci réew mi, yàlla jàmm yàgg.
Waa, yëkkatil kàddu gi tuuti.
Adama.
Yëkkatil kàddu gi tuuti Alaaji.
Waaw, ndax maanaam université bërëbu jàngukaay la. Bu ñu fa indi mukk trouble ba leneen di fa am. La fa amoon daaw ak daawaat jéeg yooyu dafa war a ñàkk bañ a amati. Su fekkee dañuy marche, nañ dem place de l'Obélisque ba RTS. Doy na ku leen fa fekk ñu ànd dem doxi, waaye bëgg a trouble rek ak bëgg a histoire am, bëgg a gaañante am dem université, man loolu de ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Te képp ku dëkk Morolan ndut, maa ngi lay ñaan bul dem ci marché boobu université, parce que lu fa am ëllëg perte rek nga fay dikkee. Beneen moo ci wàllu déguisement yi. Adama, wax naa keroog boo demee Kër Massar fi Njaga Njaay yi nekk, nga ne yaa ngi dem biir Kër Massar, trottoir gauche ak droite amoo foo jaar. Borom cantine bi dañuy occuper seen cantine ci biir, occupé waat ci mbedd mi. Adama, loolu tamit teguwul ci yoon. Te baa doona mënta yar boppam. Tey su ma doon dox tey ma ne dindil sa bagage tey, dañu may tegal mooy xas ak saaga. Kon nguur gi tamit na jël matuwaay, ku occupé cantine yemal ci sa cantine bi laahi war a suuli. Mbedd mi tamit bul jëlaat un mètre, piétons yi amuñu fu ñu jaar. Wax dëgg yàlla, Kër Massar nguur gi na ci jël mesure léegi, parce que wax dëgg yàlla marché yi aussi jar na defaraat. Marché boo xam ne bu lakkee pompe yi amul fu mu jaar, rafetul. Xoolal boo demee fële nu mu tudd Liberté 6 foofu, dégg naa sax dindi nañ ko, mais salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu xaarati keneen biir réew mi. 88 628 la, bitim réew 33 825 18 30. Allo.
Allo, salaamaaleykum Oustaz Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Man la Ngoundé Diop Mbos.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi Diop.
Adama, maa ngi lay nuyu di ziare Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin, di nuyu Serigne Moustapha Dieng ma nga ca Naawel. Di nuyu képp koo xamante ne si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu Sud FM, di kontaan ci liggéey bi def, am na solo. Waaye nag li nga xamante ne si mooy marché bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal di ko bëgg. Man de dama ci waxoon rek ci gal te ko ci yar, ñaxtu li ñuy ñaxtu, li leen metti ñu wax ko. Loolu ci boppam man loolaa leen di conseil. Kii nga xamante ne si mooy Guy Marius Sagna, dama ne nañ ko bàyyi mu dellu ci ay yitteem. Parce que réew mi chaque jour ku ci wax ci autorité yi da nga naan réew mi am na démocratie. Démocratie ci naka? Yow courant bi cher na nga jàpp tëj, jaay doole. Dama ni Guy Marius Sagna nañ ko bàyyi mu dox ay yitteem, parce que réew mi fi mu toll nii, billaahi ni foo laal day métti. Ñi ci àll bi saa su nekk bu xëy na sax ñun li ñuy def wax sa xalaat bi moo tax, waaye bis bu nekk nit woow ma fu nekk ci Sénégal, mais prix yi de moom prix yi lu ngeen ci wax fekk xëy na sax donte ñun liñ ci mën bëriwul, mooy wax rek la ñuy def, mooy wax ko gouvernement bi fexe cee taxaw jëf ci wàññi ko, parce que ñun looloo ñu yitteel. Soo waxee ñu ne nag da ngay xeex état, non, ñun gëmuñoo xeex état, loolu yitteeluñu. Ñun li ñu soxal mooy suñu réew, li ñu bëgg mooy naka la ñuy def ba Sénégal, ñun looloo ñu yitteel.
Waaw, loolu ci boppam président Macky Sall ak gouvernement am moom la digoon Sénégal yi. Bis bu ma jotee réew mi, dinaa fexe ba Sénégalais yi, xale yi daañ liggéey, daañ fexe ba koom bi dina am ci réew mi, dinañ fexe ba yokk. Loolu yëpp moom moo ko diggee woon. Kon tey la mu diggee woon na ko def. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Kon ñu xaarati keneen ci ligne bi, ku ci nekk ak sa gis-gis ci ñaari ponk yooyu ñu jukki. Keneen, allo. Allo, salaamaaleykum.
Oui. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Adama.
Waaw.
Guy Marius Sagna numéro 2 la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Honorable député Jaraaf Ndeye Jiré, vice président de la République. Adama. Guy Marius Sagna mi de, man de bu jëloon alal réew mi du ma ko défendre. Su fekkee ne dafa jaay yamba wala muy jaay drogue, du ma ko défendre. Mbaa mu defar ay faux billets, kenn du génn. Mais lii mu defal ni bañ tëj ko ci kaso bi, suñu courant bàyyi, suñu courant najaay, suñu courant dëkk yi nga xam ne nii ci nekk nii ñu ngi bëgg a dee. Macky Sall, ministre bi ñoo ko trompé ak directeur yu Senelec bii. Nañ waxante dëgg rek te aqulay taala. Képp ku yor facture na nga génn bu subaa. Su fekkee ne mënoo génn tamit da nga yor oto nekk ci circulation bi, na nga klaxonné bu ñëpp dégg ko. Ba Macky Sall xam ne am na lu xew ci àjjuma ji, ne ñëpp klaxonné laa wax. Dégg nga lu la ku yor ay poto bi mën nga kaa tëgg. Te it bu subaa kuy xëy suba sax booy julli jumaa na nga sol mbubb yu xonq cur pour wane sa naqar ci réew mi. Nañ waxante dëgg te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk. Dégg nga li ma la wax? Am na ñoo xam ne nag kanam Ablaye Wade moo leen neexul woon, moo taxoon ñu génnoon 2012 sonal nit ñi ci dëkk bi. Ñun xam nañ ni mu demee. Ablaye Wade kanamam dongoon leen neexul. Mais lii ñuy dund nii ci facture yi courant, dënd bu seer rek, lépp la ñu yokk ni lépp amul luñ ci wàññi, lépp a ngi yokk. Yow kay kanamu Ablaye Wade moo leen neexul woon. Sunu ustaas yooyu, sunu imaam yooyu ñu doon coow noonu, kanamu Ablaye Wade dong moo leen neexul woon. Nit ñi ñëpp la ñu fekk. Tey la waalo gën a aay, tey la jafe-jafe yi gën a yokk. Bu ñu sonal nit ñi waaye.
Ah, ñu ànd ceeg dal, jarul yuuxu, mën nañu wax suñu xalaat te duñu gëdd kenn. Kon ñu daal di ko fi rek yemale, waxtu wi jot na, ndax nag rubrique yi ñu ci fas yéene jàllale laataa ñu yegg nag ci 22h ak Adja Ndeye Khady Diop mu daal di ñu koy rek jukkil xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Ñu ngi jaajëfal ñu woote, jaajëfal itam Assane Thioune mi fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkee ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.